Doy waar, ñu si bëri nag doy xaw a jaaxle ne kat xuloo bañ doon wax dëgg la am du dëgg. En tout cas réew mi daal jaxasoo na tuuti.
Waaw, bon, en fait xam naa suñu technicien bi dinañu ko illustrer. Donc pour rappeler rek, nga xamante mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb la quitté fi nga xamante ni moom mooy Ndakaaru pour wutali fi nga xamante ni moom mooy France. Dem fa sommet bi nga xamante ni mu tudd Africa Forward, di rendez-vous bu nga xamante ni bon, Nairobi la dem. Nairobi nag, bu ñu ko waxee, moom mooy capitale bi nga xamante ni moo nekk foofu ca Kenya. Di rendez-vous boo xam ne en tout cas France Afrique la, maanaam France la moom mooy dajeeg dëkk africain yi. Ñuy waxtaan ci ay ponk yu bëri, ci ay investisseurs également di ñëw, ay acteurs économiques également di ñëw. Défi yi nga xamante ni war nañ ko fa daal di waxtaanee muy Afrique wala sax rawatina Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ko fay xaar. Balaa ñuy ñëw gën a en plus ci détail ci li nga xamante ni mooy sommet bi, c'est-à-dire que vidéo bi, viralité li nga xamante ni moom mooy vidéo bi. Bon, xam nga Ousmane Sonko aussi, ñu bëri dañuy faral di wax maanaam homme d'état, homme d'état, homme d'état, parce que du garder peut-être ay secret wala du garder ay neeram. Parfois lu ko metti da nga koy gis ci kanam et cetera. Donc bon, pour man ñooñu du ma xam lan la ñuy wax en fait bi ñu gisee En fait Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ni moom dafa am empêchement, loolu moo tax ñëwul ci meeting bi.
vidéo.
Le lendemain mooy dimanche bi matin, muy quitté fii ci Sénégal di dem. Boo gisee Ousmane Sonko ni mu xëccee chemise bi, ni mu xëccee veste bi, dafa mel ne man dama, en tout cas ni ma ko gisee, damay j'ai l'impression que ni chemise bi ni ñu ko solee ci biir moo des.
Da ko doon réajuster.
Voilà, daf ko doon dugalal daal. Maanaam ci wolof daf ko doon dugalal pour wane ko: ah mais président, dugalal bu baax ci chemise bi, ba pare reetaan ko dem. Donc loolu dafay wan esprit de dépassement bi nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Benn aussi, Ousmane Sonko jàpp naa ne cible am du la personne de Diomaye. Gis-gis bi nga ciy am dëgg-dëgg sax day wane ni Ousmane Sonko c'est au-delà de Diomaye. Enfin Ousmane Sonko jànnoowul ak Diomaye, te jàpp na ni politiquement, bon, il est dessus de Diomaye en fait, c'est-à-dire que ñoom ñaar tolloowuñ ci wàllu politique. Moo tax Ousmane Sonko lépp lu Diomaye wax, parce que Diomaye bu ne woo naa askan bi yëpp pour ñu ànd juboo, pour ñu ànd defar réew mi. Donc comme ni ko Maty Sarr ñaa waxee barki démb, da ngay am sous-entendre que ni dafay woote gouvernement union nationale, d'union nationale. Soo deful nang ci weer yi di ñëw, xëy na loolu mi ngi ci wala mi ngi ci xelam. Mais Ousmane Sonko dafay lii nekk ci xelam moom mooy Sénégal. C'est-à-dire que ba Diomaye Diakhar Faye xelam dëgg la mi ngi ci Sénégal, mais jàpp naa ne Ousmane Sonko ci fii contexte bi toll na nii, Ousmane Sonko moo gën a jiital Sénégal.
Loolu sama parce que ñoom ñaar wute, dañoo wute nañuy doxalee. Kële Actuellement en tant que président muy génn di yëkkati ay kàddu, di wax, di def ay sorties et tout, ba am jotu di def ay li nga xamante moom mooy meeting sargal.
doxalee waaye.
Par contre ki nga xamante mooy le premier ministre di Ousmane Sonko, kooku talul génn meeting, talul dara. Boo gisee mu ngi wax ay waxum infrastructure, waxum ay réalisation, waxum inauguration, donc foofu nga ko centré.
Waaye te et puis tamit Ousmane Sonko, comme lu ma wax naan Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye du cible, mooy Ousmane Sonko système bi mooy cible. Te Ousmane Sonko boo gisee am lu ko naqari ak lu ko neex ak lu ko naqari mu toog si, parce que xam na ni bu démissionné pëccëxoo day am ci penc mi, parce que da ngay gis ci direction yu bari ñam na ñoo xamante ni sax pour ñu réfectionner seen i bureau, ñoom ñooy génnee seen xaalis pour réfectionner waat seen i bureau. Bureau bi nga xamante ne administration moo war a génne xaalis bu defar ko, léeg-léeg budget bi sax du demee noonu. Loolu maanaam pression boobu muy teg administration bi ak caytu boobu, rigueur boobu Ousmane Sonko di teg, xam na ni bu taxali ko Diomaye ci contexte bii nii, mu naan yamb yi dañuy ñëw mbuub. Léegi nag la personne de Diomaye, lu muy wax ci discours am, Ousmane Sonko considéré wu ko dëgg-dëgg, parce que xam na ne Ousmane Sonko masse populaire moom la ñu topp. Ousmane Sonko c'est Ousmane Sonko, réalité politique la. Tey bu génnoon fii, Ousmane Sonko aussi xam na ni le 8 ba le passé ak bu Diomaye bi, wax dëgg yàlla comme yàlla ak Léegi Ousmane Sonko politiquement xajul si Diomaye.
yàlla ak yàlla.
Léegi kon koo xajul si moom, est-ce que war nga géngantoo ak moom? Maanaam man bu ma leeral ni politiquement maa la ëpp doole, sénégalais mën nañu gën a jox bopp politiquement, te sama kàddu fi mu egg, fi mu toll, sa kàddu egg fa, ma bàyyi la nga wax, parce que Diomaye aussi bu demee ba ni am na ñu fi fanaan te, mais ñan ñooy fanaan? Ñan ñooy fanaan Mbour en fait? C'est que ñan ñooy dem stade Caroline Faye di fa fanaan? Événement boo xamante après midi bi la, kan may fanaan? Loolu Ousmane Sonko rek moo ko am, mooy keroog fi nga xamante ni moom mooy parking Léopold Sédar Senghor. Donc Ousmane Sonko boo gisee vidéo bi, gis-gis bi ñu siy am mooy da koy wax ni ko: man yow doo sama cible. Xëy na mën nga def say manigance, xëy na mën nga def lii, xëy na mën nga def lii, xëy na mën nga am ñu la influencer, xëy na mën na am ñu nekk sa ginnaaw pour di la def loog lii, mais yow ma ak yow amuñu problème. Mais réew mi lañu war a jubbanti.
Dafa indi esprit de dépassement daal si li nga xamante ne moom mooy li ñeel coow yi ñuy indi ñu balaa ñu nit ñi di foog ne bu gisanteeg Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay indi ay coow wala soit da koy tong wala dafay fas kanamam. Mais Ousmane Sonko bu ñu gisoon démb, bu raw sax la ñuy gis, bu gën a jovial, ah, bu gën a free, bu gën a happy, bu gën a wane affinité wala sax nam doon xoolee démb Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que ami, noonu la koy xoolee boobu ba léegi. Parce que boo gisee loolu la wane. Wanewul benn yoon que Sénégalais que ni kat kii fan yi dafa jël tànkam, donc man duma ko faale si dara.
Ousmane Sonko de l'autre côté Et puis da koy tendre la perche, c'est-à-dire que da koy bëgg a wanaane malgré tout maa ngi xaw a am njort ni xëy na yow di nga def.
Dafa wane un bon exemple. Di nga am changement.
C'est-à-dire boo xoolee sax Diomaye vidéo bi da tu sens que xaw na gêné wu tuuti. Mi ngi ree en fait, mais sentir ne xaw na gêné wu tuuti. Parce que bon, comme ni ñu ko gisee, boo gisee fête du travail, gis nga bi ñuy nuyontee ni mel xawoon na tàndu tuuti. Mais tey Sonko ni mu ñëwee tooñ ko noonu, Diomaye daf ci xaw a am kersa. Boo xoolee vidéo bi nga lire, nga li ñaan les images parlent d'elles-mêmes, regard Diomaye bi, gis nga da ngay sentir ni daf ci am kersa tuuti. Parce que affaire bi dafa xaw a bett à la limite. Gis nga ni muy dugalee loxoom, gis nga Diomaye affaire bi da ko surprendre.
Bu ko neexoon aussi.
Voilà, xalaatul woon ni.
Voilà, mënoon na ne effectivement mënoon na ne kat comme là am nañ tension, am nañ ay waroo gis-gis yoo xamante ne dafa waroo, mën naa bañ koo lijjanti si ay tenue wala yenn détails sawi, mais da koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Boo xool
Li day wane da koy suivre de près.
Te et puis sax boo xoolee même suñu baax bu ñu niwaatee image, da ngay xool aide de camp bi sax, gis nga aide de camp bi sax geste bi da ko surprendre. Gis nga aide de camp bi si ginnaaw, gis nga ni muy xoolee. Gis nga protocole bi teg la ñu def, parce que gis nga lii da leen bett, parce que xalaatuñ ko woon. C'est-à-dire Ousmane Sonko nekkul fi gars yi nekk. Nekkul fi gars yi nekk mooy comme bon protocole, c'est vrai da ngay respecter protocole bi, mais moom jëlul état jiital ko. Moom dafa jàpp ni jëmmi nit ki moo war a incarner état bi, moo war a incarner état, maanaam waroo faible ki ni yow état bi moo lay def nii, état bi moo lay def nii. Donc Ousmane Sonko peut-être foofu la rawee ñi nga xamante ni moom mooy suñu politiciens yi. Moo tax geste la boo xamante ni dafay marqué en tout cas gëti nit yi, mais ça ne veut rien dire en fait. Maanaam wanewul ni lii dafay wane ni Ousmane Sonko dafay ànd ak lii wala dafay lii. Parce que maa ngi dégg Khalifa Sall mu koy wax. Bon, moom mi nga xamante ni takku wàllu mu samp parti, mu ne lii ba mu ne moom gars yi nu ñuy def ni baara yëgoo la. Bon, man bi ma déggee wax na ma am déception. Pourquoi ngay ànd nit koo xamante ni dafay yëngu ci baara yëgoo pendant des années? Pourquoi? Man jàpp naa ne baara yëgoo bi tax ñu naan baara yëgoo, Khalifa Sall di ko wax, pour man ñoom ñoo ko fi def. Parce que ñoom baara yëgoo bi en pleine crise, nit ñi di xeex, am ñuy dee, moom mu yabal Barthélémy Dias mu dem palais di waxtaan ak Macky Sall. Barthélémy Dias ñëw toog TFM, jàkkaarloo naan Khalifa Sall bu demee mandat bi, Sonko tant d'années, année bi 50 nangam lay am. Après bu ñuy eggale mandat Voilà, bu ñu planifié.
Seen planifié daal.
Pour man loolu mooy baara yëgoo. Baara yëgoo moom mooy ay waxtaan.
Ñu waxtaan ba déggoo si benn tënk benn kàddu génn war ko.
Voilà, léegi kon man pour man bu ma déggee ni Khalifa Sall dafay di traité Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye que dañuy baara yëgoo, man foofu daf may xaw a jaaxal trop. Et puis man fi mu ko waxee, gëw ma ni Ousmane Sonko nekk na ci ay baara yëgoo. Pourquoi Ousmane Sonko en pleine crise, Macky Sall yónni ay nitam Cap Manuel pour ñu waxtaan ak moom, Ousmane pour ñu reporter élection yi, Ousmane Sonko bañ. Ousmane Sonko, Macky Sall wet def ay pexe boo fi wootee fi dialogue national pour bëgg ko dóor ci kaw Sénégalais yi, pour def ay baara yëgoo, Ousmane Sonko bañ. Pour man ku tenir tête nga xamante mooy Macky Sall ci moment boobu nga xamante nekkuñu fi ñun Sénégal, tolluñu ci moment boobu, kooku pour man nekkoo ci ay baara yëgoo. Donc pour man daal vidéo bi en tout lu muy résumé, dafay wane ni Ousmane Sonko am na benn esprit de dépassement. Ousmane Sonko est un homme d'État. Parce que pour man homme d'État da ngay mën a garder say affaires. Mbiri politique, parce que Diomaye président loo ko mënti waxal tamit si politique la nekkoon, c'est-à-dire que dimanche da doon politique. Mais bu politique ba pare, mais le lendemain mu war a dem li liggéeyal réew mi. En tant que premier ministre, yoon jox ko mu war a gunge son président. Mais day dem gunge ko. Léegi nag geste bi nga xamante ni moo étonné man, pour man bettu ma. Ousmane Sonko nekkul ci ay rancune, nekkul ci am lu muy jàppal, ndax moom wax na ko ni moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay roy ci politique. Moom maanaam moom lay roy pour di ko àndeek, maanaam moom lay roy pour def politique. Te bu koy rey pour def politique day jéggale. Mais nag exclurul dara ci li Ousmane Sonko nar a def, exclurul dara te Ousmane Sonko teg ba kanam ci réew mi, te li ñaan réew mi day jub par force. Te du ko bàyyi kaymaa yi nga xam ne dañoo ñàkk réew. Alors pour rappeler un peu, pour daaneel ko, maa ngi koy wax sànq, voilà, voyage bi boo xoolee tey la war a démarrer sommet bi. Nairobi la war a am foofu ca capitale Kenya. Le 11 bi la ba le 13, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ko fay xaar. Rendez-vous boobu nag également France ne nekk ci Ci socle bi, maanaam ci kaw africain yi aussi, dëkk yu bëree bëri, Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala représenté Sénégal, ñu ko koy xaar ci li nga xamante ni moom mooy wàllu financement des économies africains, ñu koy xaar également ci dëkk jàmm ak sécurité. Ndax xam nga ni suñu waa France ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen armée bi fi nekkoon, mag président Diomaye jëlee na leen fi. Mais ba mu leen fi jëlee également, loolu aussi certainement mën na am ay questions yoo xamante ni lu ñàkk journaliste français mën nañu ko poser. Mais nag ñu ngi xaar en tout cas li nga xamante ni mooy ànd nawle bi nga xamante ni ñun Sénégal depuis boobu ba léegi ñu ngi koy prôné. Te puis France jàpp nañ ni bon, amuñu lu tax dëgg-dëgg mu ñu koy apporter. Ndax boo xoolee contrat yu bëri ñu nag France daan nañu koy renoncer. Entreprise français yi, boo xoolee seen i doole mi ngi gën a néew grâce à Ousmane Sonko. Donc pour man, moom bu demee ci logique boobu rek la nekk pour dëggal boppam, def fa discours boo xamante ni dinañu sagal daal en fait. Pas bañ a dem di bootu ci Macron.
En tout cas loolu la ak lu mu ci mënti doon, voyage boobu je pense que dina jural Sénégal intérêt bu bëree bëri si wàllum développement, wàllum économie ak lépp la nga xamante ne rek moom mooy jëmale réew kanam ngir ñu temps li nga xamante ne vers le développement, comme dañu doon diggoon émergence. Actuellement nag Yàlla nañ romb émergence dem ci développement rek, Sénégal naat. En tout cas lu doy waar la loo xamante ne dañ ko doon waxtaanee fan yëpp ci réseau yi, sénégalais xawoon na am njàkkare, et je pense que ku ci nekk ak perception ba nga ci am Ousin, ku ci nekk ak na nga koy gisee ak na nga koy xalaatee. Mais bu fekkente ne yaa ngi suivre politique, di nga xam ne en tout cas le premier ministre Ousmane Sonko di président bu PASTEF moom, il sait faire la part des choses. En tout cas loolu daal xam nañ ko si. Bu ñu ñëwee si beneen point bi nga xamante ni ba tey dafa ñeel président.